Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ni ngeen di toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz Social. Di nuyu encore une fois ñi nga xam ne ñoo ne fii ci réew mi di ànd ñun ci émission bi. Di nuyu itam particulièrement diaspora bi nga xam ne itam bari na niveau bu émission bi yegg tey, ñoom participé nañ ci lu bari. Di gërëm groupe yi tàmbalee ko ci Dakar Buzz Social an taxaw ñu wéradi, ñoom seen Jili Ndiaye, sëñ Mamor, sëñ Xaadim Sarr, soxna Sunga mu borom daaru, di leen nuyu, di leen siyaare. Di nuyu aussi itam soxna Awa Dia, di nuyu Anta Sey yaayu Omar nekk ba Amérique, moom it Anta Sey di nit ku social, nit kuy bàyyi xel émission bi. Di nuyu doomu Omar, di ñaan Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu suma rakk Mouhamed Amar, di nuyu Xaadim, di nuyu Girif Sougou, di nuyu bépp membre boo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Dakar Buzz, Matar Jum Katañaar ak bonne volonté yëpp. Di nuyu suma yaayu Gambien yi nga xam ne tam lu Sénégalais yi jëf ci lu baax ci émission bi, Gambien yi jëf ci lu ñu toll. Kon di nuyu képp kuy Gambien ak kuy Gambien, di ñaanal ñëpp jàmm. Jógaat nañ sol suñu daal tey beneen cas comme ni ñu koy faral di defee rek. Li ma naan Sénégal feebar faju dafa xaw a metti, rawatina boo néewee doole, mais ak Dakar Buzz Social yaakaar naa ne lu bari mi ngi feeñ ci ndimbalu Yàlla mbaaxam, waaye di ci gërëm bonne volonté yi, ndax niveau bu émission bi yegg bonne volonté yi la, seen i dërëm, seen i ñaar dërëm ñooy jàppale nit ñu baax ñi tey ba seen xel mën a dal. Ndax léeg-léeg ma dugal kaa mu metti lool, mais 24 heures rek malade bi sax daf may woon ma fadal nit ñaa ngi réagir. Kon Yàlla na ci bii bokk. Gis naa ni ngeen réagir itam ci kaaw Awa keroog, kaaw Awa gis naa ba moom sax xelam mi ngi dal parce que mi ngi yëg ni nit ñaa ngi koy jàppale. Yàlla na ci bii bokk ak yeneen i cas. Ma laaj mère bi doomam ji lii ko dal kañ la ak nan la. Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Kadja Ndiaye.
Noo tudd?
Kadjata Ndiaye.
Xajat, sa doom ji nu mu tudd?
Nene Thiam.
Nee ne lan moo ko, ñaataat la am?
Am na 13 at.
Lan moo ko dal?
Moom daal daa fee si biir woon rek, boobu maa ngi ñëw fii wàcc ko dëkk ba. Nee na dënn bi mooy metti, papa ji yóbbu ko hôpital, ñu seet dënn bi, ñu ne dara nekku ci. Léegi nag ma ñëw fekk rek ni mu mel, ni muy mel rek, mu ne dafa feebar, ñu yóbbu fu ne di mocc ji def lu ne, mu gën a avancé. Waaye da doon jàng moom, njàngam da doon dem di jàngi, di dem ay yëpp itteem yëpp. Léegi rek la toog mënatul dara, waaye da doon jàng, ci la njàng bi yàqu. Ma ñëw nag indi ko fii, ma ne ma seet fii ndax dina fi mën a faju wala am déet. Léegi nag bi ma ñëwee ba léegi nag maa ngi nii, aw ma dërëm, yoruma dara, xanaa ku ma dimbali rek laay sàkku, ma ñaan dimbal bu ma dimbali ci moom ba mun a dox rek. Man loolu rek mooy sama problème. Su taxawee mun na dox ba mu sori, waaye su toogee ci suuf mënul jóg, loolu la. Su toogee ci banc it duñ bu jóg, il faut ñu yëkkati ko, loolu mooy problème am.
Dem ngeen hôpital?
Demoon naa hôpital.
Ban hôpital ngeen dem?
Bi ma kii yóbbu, nu mu tudd, Ahmed Fann. Ñu dem, ñu ne dafa war a def scanner. Ahmed nag moo yore woon kayit yooyu yëpp. Benn kii la def, benn rajo la def. Rajo boobu it bu mu koy def tamit kii la rek, boobu sax ba tey gisaguñu kii bi, ndax moo yore kayit bi, mu ne réer na. Mu doon ne problème, mënoo ci xam dara léegi. Waaw, loolu la.
Kañ la gëj hôpital?
Boobu bi ñu demee bi gëj hôpital ëpp na fële lebisile, mën na 3 mois léegi la ñu gëj hôpital.
Mais hôpital wax nañ leen mën nañ ko faj?
Loolu rajo bi de bi mu génnee xamatuñ ci dara, ndax gisuñu résultat ak rajo bi. Ahmed moo ko yor woon, mu ne réer na, waaw.
Lii bi mu koy dal ñaataat la amoon?
Boobu mu ngi am 7 at rek. Muy dem di jàngi di ñëw, xëy na ci la ko kii bi dara rek. Man boobu maa ngi fii, sama yaay dafa feebaroon, mu opéré, ma ñëw fi nekk ak moom, wàcc ko foofu, sama ginnaaw la ko dal, waaw.
Kon 7 at ba léegi, kon feebar bi ak moom def na lu 6 at.
Waaw, ëpp na 6 at kay, ndax léegi am na 13 at.
Lan ngay wax bonne volonté les si ñu mën laa jàppale pour xam naa ni ñàkkul ni ñàkk xew, ñàkk xaalis moo tax traitement bi xaw a traîner.
Dëgg la, dëgg la. Maa ngi leen di ñaan, di leen nuyu, di leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, di sàkku ndimbal ci ñoom pour sama doom bi ba mu mun a dox rek, ma mun a mun rek dem ay soxlaam. Loolu rek laa ci bëgg, nañ ma ci dimbali ba mun a jóg dem yoonam. Loolu rek mooy sama problème. Maa ngi leen di ñaan nag, di leen sàkku, di ñaan ndimbal, di sàkku ci ñoom ndimbal, ñu jàppale ma. Loolu mooy sama ñaan, ñu dimbali ma te Yàlla tax.
Jërëjëf, loolu la wax, mi ngi sàkku ndimbal. Kii xale la. Li may wax toujours rek, bari nañu feebar tëdd ci kër yi ñoo xam ne feebar bi di gën di aggravé wu, manque ñàkk moyen, parce que dégg nga lim ci wax, analyse yooyu ñu lay wax, boo demee dañ lay bindalaatal beneen, nga joxe boobu ñu bindalaatal la beneen. Bu fekkee tam liñ la koy war a fee amu fi, mooy indi malade bi dem ba ci yàgg mu toog këram, dootul mën a dem, parce que ku ne xam ne hôpital la fa nekk, maye amu fa, lépp dañ la koy wax xaalis, analyse. Te it loolu moo xew ci hôpital yëpp, foofu dem looloo fi nekk, moo xew Dantec, moo xew Fann, moo xew Principal, muy góom boo xam ne nit ñaa ngi koy jooy chaque journée, chaque jour. Mais liñ ci mën mooy ñaan dimbal rek état mu gën a bàyyi xel ñi feebar te amuñu doole, Parce que tey li feebar tëdd hôpital, li feebar nekk ci kër yi leen ëpp fuuf, ndax ñi dem hôpital dañoo mën a dem hôpital am ay moyens, mais ñi tëdd ci kër yi te amuñu ay moyens ñoo ëpp. Parce que malade yi Dakar Buzz di jël lépp ci kër la leen di jëlee, te ñooñu tey bu ñu amoon ay moyens tey duñ des ci kër gi. Léeg-léeg ma jëlee malade boo xam ne dañ leen ni malade bii du malade kër, warul nekk ci kër, mais xam nga boo demee hôpital la fay xaar, bu doole bëriwul faw nga toog ci kër gi di taaba taaba, ndax ki añ reer ak ki añ ak reer ki mu të, kooku boo ko bëggee yóbbu hôpital ci yenn moyens dafay xaw a metti. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd nga ni?
Nene Thiam.
Nee na lii bi mu lay dal, yan signe la def ci yow feebar bi?
Daf maa tëraloon, maa jig saay feebar boobu maa ngi doon jàng. Dënn la ma njëkkee, dem ba si yàgg dem si tànk yi. Xëy na ci ma jógee si feebar bi nag ci laa jóg di doxee nii, te mësuma woon mel nii.
Léegi yow feebar bi tere na laa génn, tere na laa dem fu ne, xam naa ne mënoo doxee yenn activités yi bëri mënoo koo def.
Dama doon jàng sax, feebar bi moo yàq sama jàng. Damay dem ba toog si tableau, ñu intro toog si banc yi, ñu introsé ma tableau, du ma mën a jóg, damay crampe, du ma mën a jóg. Loolu moo ma bàyyiloo jàng sax.
Ban classe nga bàyyee?
C2 laa bàyyee.
C2. Tey ñaan nga Yàlla bu nu la jàppalee ba nga wér nga delluwaat ci étude mën a jàngaat.
Loolu laa ñaan Yàlla.
Lan nga wax bonne volonté yi lay seetaan kon ñu mën la dimbali jàppale la, non seulement nga wér mais boo wéree tam mën a yeggale say étude?
Waaw, maa ngi leen ñaan rek ngir Yàlla ak yonent bi, luñ si lu si waay mën na ko si def. Maa ngi leen ñaan yéen, muy yéen murit yi ak tiijaan yi ak xaadir yi, laayeen ak ñaseen yi, ku si mun dugal loxoom rek na ma jàppale ngir Yàlla te Yàlla tax. Parce que xale laa tamit te damay màgg tamit, te affaire bi li may gën a màgg daf may gën a sonal, li ma mënoon yëpp mënatuma ko. Maa ngi ñaan rek jàppale ma rek ngir Yàlla te Yàlla tax. Maa ngi woon ak tonton Waly Seck ak tonton Bougane Guène, ñoom nañ dugal ci seen loxo bu baax a baax. Sonn naa tamit, dox sax mënuma ko, damay dox tuuti rek daanu.
Masabul jooy, lii di nga wér ndax suñu borom moom mooy tege te ñi ngi ñaan Yàlla mu tegi ko. Te it li may wax rek, feebar moom lu mu metti metti am koo tane, ndax man mii dugg ci biir malade yi xam naa ne am na ñoo xam ne yaa leen tane, ndax léeg-léeg ma jël malade boo xam ne bu ma demee sama kër du ma mën a nelaw, bu ma yemee sama kër du ma mën a lekk. Kon man ku ma ci ne malade bi am nga koo tane rek, na xam ne am na ku mu tane. Sant Yàlla nag, ndaw la daa war a jàngi, lu bari war ko nag, mu war a génn, war a doxi soxlaam, war a di ci ay activité am, jàng. Tey lii mën na ko empêcher, dégg nga ne bu dee tey ban interroger ko mu war a ñëw tableau du mën a jóg, mais lépp rek ñàkk xéewal rek moo leen di bàyyi ci kër gi. Ma ci tàllal loxo rek képp kuy bonne volonté rek, di ci woo suma frère tam Doro Gueye, maa ngi la ciy tàllal loxo, di ci woo Mouhamed Amar, parce que na ñuy bàyyi xel ñi néew doole, na ñuy bàyyi xel ñi néew doole. Àdduna dafa metti te ku Yàlla jox fukk dala séddaleloo, te bu ku nekk doon jàppale ki mu tane rek coono mën naa bañ a bari, ndax àdduna coono du fi jóg, waaye au moins mu wàññeeku. Nanu jàppale ñi néew doole. Yaay booy sigal tuuti ñu waxtaan, bul jooy. Jafe-jafe yi, parce que yaa ngi yor sa doom tey mu war a mu doon jàngi ne ci voie bu baax, macha Allah, tey ndog-ndog dal ko mënatul jàngi. Ñooy dundee jafe-jafe yi ak moom ak ordonnance yi nga xam ne tey dañ koy jënd te duñ ko, dañ koy bind te duñ ko mën a jënd.
Metti kay metti, amoo foo jàpp. Su dul magam bi de dina ci def lu mu mun. Magam bi dem na ba jaay këram pour moom, waaye dara def nañu lu ne, yëkkati ko ba sax sama yow suba di ko yëkkati sax sama xol bi ci lay jeex.
Nday metti, mais nag sant Yàlla, Yàlla moom mooy dogalee noonu, te yaakaar naa ne bu nit doon may boppam kenn du jeexal dara. Te it nanu bàyyi xel ñi nga xam ne ñi ngi ñëw Dakar ba di wax di ñaan ndimbal, nanu xam ne metti na, gënalu leen. Ku sañoon da ngay laaj mais doo joxe. Kon nit bu demee ba laaj, nan ko dimbali, jàppale ko. Di masaw encore une fois sama malade yëpp, ndax malade yëpp fi ñu ne actuellement nii ñoo yem ci man, mais sant Yàlla rek. Di sant Yàlla nag ci plateforme boobu nga xam ne mooy 78 601 11 11. Ngeen gis ni ngeen koy bàyyi xel, din fa yónnee seen xéewal, ñu koy joxaat jaam Yàlla yi. Di gërëm madame Coulibaly Nday Absolo, maa ngi lay nuyu itam depuis Espagne, ngay nit ku social yow tam, ah, di ñaan Yàlla defal la jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Lu ci waay jëf daal suñu borom lay fay. Faatu aji bari nan. Comme nag yaayam ñëw na ànd ak moom tamuy xale te day am ay jafe-jafe ordonnance yu ñuy bind doo ko mën a jënd. Dakar Buzz dina ko jàppale 30 000 jox ko ko, comme ça bu fekkee ordonnance bu fi ne mu mën koo jënd le temps que vidéo bi di dugg, ñu mën a xaar lu ci bonne volonté di réagir. Mais ñu ngi ciy xaar seen participation.
Ngeen mën koo jàppale mu mën a def traitement bi. Su dee day opéré mu opéré, su fekkee dafay def traitement bi mu jëm koo suivre, parce que ñàkk xéewal, ñàkk xaalis moo tax mu des ci kër gi. Bu ko amoon tey traitement bi dépassé na fii. Yàlla mi wéral nag, yàlla na ko yàlla wéral. Dakar Buzz dina ko jàppale 30 000, jëlee ko ci plateforme boobu. Li nga ñu jox ñu koy joxaat maladie la, ma jox ko ko. Malick, Dakar Buzz jàppale na ko 30 000, jëlee ko ci plateforme boobu, ndax Dakar Buzz buggul seeti malade bi waxtaan ak moom bàyyi ko mu néew mu bari dina ci tàbbal ñaqam. Tey ñaan mu barkeel. Malade yi nag bari na, parce que Dakar Buzz bu daan tourné benn, su xëyee dina tourné ñetti par jour, te kenn ku nekk dalaa war a jox xaalis. Moo waral ñiy ñaan yàlla, yàlla gën noo may kàttan, yàlla gën noo boole bonne volonté yi nga xam ne ñi ngi seetaan di ci participer, ndax lu ci ñëw rek ñu joxal ko malade yi. Du tee itam numéro mi ngi ci baaru écran bi, parce que ñun xaalis du jaar ci ñun. Boo ko woowee di nga ko jot. Lu ko waay yéene muy wërsëgam, buñ ko tourné rek ñun pare nañ ci. Lu ko waay yéene jox ko, luy wërsëgam mu jël ko. Su matee lim mën a fajoo mu fajoo ko. Yàlla na tombe bu mat lim mën a fajoo nag ba mën a faju, ndax kaa yi bari na te buy dugg sax du ma ko yëg. Su ma tourné kaa bi rek pare naa ci, fàtte naa sax ni tourné waat naa kaa bi, gars yi ma koy rappelé, du ma am temps pour xool ko, parce que liggéey bi daf may njatt ba du ma mën di ci xool. Mais ñu ngi ñaan daal yàlla nañ ci dajeek barke ban mën a faju, xale nañ ko jàppale. Tey sa doom tëraay bi yàgg na, doole bariwul, Dakar Buzz ñëw di ko ñaanal ndimbal, jàppale ko 6000. Noo gisee Dakar Buzz?
Jërë ngeen jëf, leen sant leen gërëm, leen sant leen gërëm, jërë ngeen jëf. Yaa ngi ñaan yàlla na may nañ ma jàmbale ba sama doom bi jóg. Su jógee rek man loolu mooy sama problème, continuer ci njàngam, nekk ci li mu nekkoon. Loolu la ni muy dund nii dafa metti. Su yeewoo si jóg maa koy yëkkati, suy sangu maa koy yóbbu, te man it wéruma, dama feebar, amuñ ku ñu kenn ku ñu jàppale. Mag ji nag lu mu amoon def na ci, lu mu mun def na ci, jaay na ci sax këram, waaye ba tey ki yóbbul. Ñu ngi leen di ñaan yàlla, ñu ngi leen di remercier.
Ba looy ñaanal Dakar Buzz comme mi ngi lay jàppale ba pare jox la 30 000?
Maa ngi leen ñaanal ci li ngeen def nii, yàlla na yokk ca kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf, amuñu seen fay. Ngeen déplacé wu ñëw ba suñu kër di ñu jàppale. Maa leen ñaanal rek, merci beaucoup, te loo leen bëgg yàlla na leen ko yàlla defal.
Jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Dakar Buzz jàppale ne ko 30 000, jëlee ko ci plateforme boobu, parce que bëgg nan malade bu ne rek ñàkku Dakar Buzz dugg ci yow, le temps que bonne volonté di réagir, ndax booy def lu baax yaa ciy jiitu. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, cadreur bi Malick laa ci àndal. Ku ko bëgg a jàppale, numéro mi ngi ci barre écran bi. Boo ko woowee, loo ko yéenee rek, boo ko fa yónnee, ñoom dinañ ko jot. Su matee lim mën a fajoo rek mu fajoo ko. Yàlla na ci yàlla def barke te mu faju ba wér. Jërë ngeen jëf.